Fekkee dañu la sa doom bu ko takkal téere, bu ko yóbbu ci buxaaba, bu ko yóbbu ci kenn, mais nag kon doo ko bàyyi noonu. Noo koy def? Danga koy ñaanal comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def, di ñaanal ay sëtam Ousseynou ak Xasan, di leen defal ay muslaay. Wàcceel nañ ñu Falaq ak Naas yi, wàcceel ñu Ayatul Kursi yi. Loolu rek bu amul woon leneen lu ci toll dolleeku doy na. Soo amee doom bu juddoo, bu xëyee fajar, boo jullee fajar ba pare, nga ñaanal ko, taril ko Ayatul Kursi yi, defal ko ñetti Ixlaas, ñetti Falaq, ñetti Naas yi, nga diwal ko ci yaramam. Su timisee nga defal ko noonu, booleel ko si a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq ak yu mel noonu yi nga xam ne Yonent bi daf ko daan moccee wala daf ko daan muslaayee doomam. Waaye tey ñu bari si ñun ñuy, surtout nag damay wax ñuy dund sunna, dañuy sàggan ci côté boobu. Demuñu ci sëriñ si, ñaanuñu, toog rek di xool. Te nag Yàlla, Yàlla bay sa tool. Yonent bi lépp loo xam ne daf ko tere, dàq ko rek, am na lum ñu indil loo xam ne moom moo koy remplacer. Kon xale bi foofu ngay commencé yar bi. Su ko defee seytaane dina ko mën a daw. Fi ñu waroon a njëkkee sax mooy booy ànd ak papaam ngay ñaan balaa seytaane di am ci yéen ñaar yoon, comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, sooy ànd ak sa soxna wala borom kër bi di ànd ak soxnaam, na wax: "Allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana." Su ngeen ci amee doom, doom boobu seytaane du ko lor.